Njariñ li mat naa jàpp, lu am solo la. Mi ngi ci téere Awnul Ulamaa Saalihiin ak ci yeneeni téere. Maanaam képp koo xam ne day def lu neexul Yàlla, mel ni muy sàcc wala muy naan sàngara wala muy njaaloo wala muy tux ak xeeti jëf yu mel noonu yépp, su demee bëgg ko bàyyi, maanaam bu ko bëggee bàyyi, bëgg Yàlla tàggale ko ak moom, day bind laaye yi muy wax wala ñu bindal ko ko, daat koy raxase ndoxum njàppit. Ndox bu jàppee tiimale njàpp ma fenn, ndox moom mu doon jàppe la ñuy jël raxase ko saafara ba mu bind ci palaat bi, moom la ñuy bëgg a wax. Bu ko naanee te yéenee tàggoog loola rek, incha Allah Yàlla mën na koo tàggaleeg loolee mu bëgg a bàyyi. La muy bind nag moom daa xaw a bari tuuti rek, du lool, waaye mi ngi tàmbalee: yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Teg ci wala xad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya. Bu bindee fa nasiya nag day def diw doomi diw. Waaw, bu dee moom la wala kam koy bindal te bëgg a bàyyi loola, bu bindee fa nasiya rek na bindaale diw doomi diw, door a jàll ci alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah. Boo xoolee yax bii nu yor nga topp ko rek. Bu àggee ci nag fu mu def ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim salaatan, lim ci jublu mooy bismillahi rahmaani rahim ñetti yoon nga koy bind. Am na yu mu wax juróom-ñeenti yoon nga koy bind, muy yaa Allah wala yaa daafi idfa'ni wala yaa xafiisu. Boo ci àggee yooyu yëpp juróom-ñeenti yoon ngay bind baat bi. Boo àggee ci ujibu daawata daahi ida daani fal yastajibu lii, am na ay xaatim yu ci topp, waaye nag ni nga ko gisee nii rek noonu nga koy bindee. Bi mu ko daanelee ci allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, teg na ci ne mujarrabun saxiix. Lii nag moom lu wér a wér la la wax. Yuxrijullahu bihi ma fi xalbihi min al axlaaq alladi tudannisu rijal. Ku ko defee nii rek, mboolem lu nekkoon ci xolam ci lu neexul Yàlla, jëf yum daa jëf ci yooyu, Yàlla da koy génne ci xolam, du ko bëggati.